Jërëjëf, fan nga nekk?
Waaw, Ouest Foire.
Ouest Foire, ñaata nga am?
25 ans.
25 ans ca Ouest Foire.
Waaw.
Borom Ouest Foire, lu waral say tànk?
Dama bëggoon a leerlu.
Da nga bëggoon leerlu. Jërëjëf, sama yaay nekk wàllu.
Allo Ouest Foire, yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi jàmm.
Baal leen ñu àq waay.
Ah, ban nañu, yàlla ñu yàlla boole.
Ndeysaan, yàlla nañ fekkee déwén yu bari.
Amiin, amiin.
Li ñu wóor, yàlla nañ ko suñu borom nangul.
Amiin, amiin, ci kàttanu Yàlla.
Amiin yaa rabbi. Nga ne ñaata at nga am?
25 ans.
25, dundal ba mu yàgg.
Waaw, amiin, amiin.
25, ndeysaan, gaaw jàmm, yeex jàmm. Ndeysaan, am na jigéen ja bàyyi xel, bëgg ko lool.
Waaw.
Billaahi, mu taxawal sëy seen diggante.
Dëgg la.
Sëy bi amagul.
Amagul de.
Bu amee dina neex de. Bu amee dina neex na, dangaa bëgg xale bi. Te xale bi nee na neex naa bëgg, jar naa bëgg, ndax wërsëg macha Allah am na ko, ñàkkul sens.
Dëgg la, dëgg la.
Gaaw jàmm, yeex jàmm, gaaw jàmm, yeex jàmm, sa naqar nga lay wan ginnaaw.
Waaw.
Gaaw jàmm, yeex jàmm. Sëñ bi, dangaa jàppantee góor?
Déedéet, jàppante wu mag.
Moytu ko, dégg nga?
Incha Allah.
Dañ laa joxoon fan yi gàllaaj.
Waaw, joxoon nañ ma gàllaaj nag.
Waaw, ndeysaan, gàllaaj gi xanaa danga koo xel ñaar?
Déedéet.
Bu ko xel ñaar, gàllaaj gi de baax na.
Ah.
Maa la wax lii, baax na lool.
Ah, kon de daanaa ko takk incha Allah.
Takkal, moo tax may danga ko am xel ñaar nda takkoo ko. Xel ñaar ba kay mi ngi noonu kon. Xanaa yow xamoo ne kii yaay seex.
Dëgg la, loolu de leer na.
Jërëjëf. Nee na waaye yàqu-yàqu moytu ko sa diggante xale bu jigéen, dëng-dëng bi su amulee moytul mu am.
Waaw, incha Allah.
Ma dellu ne la jigéen ju feebar boo ko déggulee di nga ko dégg.
Waaw.
Waaye nag sëriñ, sëñ bi nee na mbirum tukki de gis naa ko ci yow.
Waaw.
Waaw, boo bëgg tukki di nga tukki de.
Waaw.
Gis naa tam téléphone à distance bu ñu lay woo baa nga woote ko.
Dëgg la.
Waaye gis naa tam looy jàmbat ci wàllu yaram bi mu di la jaaxal, baa nga di ko dund ci yaram bi, baa nga di ko yëg ci yaram bi mu di la jaaxal.
Dëgg la, dëgg la, dëgg Am na de.
Am na wala amul? Jërëjëf. Ndeysaan, loolu duñ ko wax ci antenne bi ndax daa ëpp loolu. Billaay du dëgg yëpp la ñuy wax, waaye loo gis la wax ci kaw.
Dëgg la.
Am na loo xam suuf lañ koy wax ndax suturaa tax ñu ne guddi ak bëccëg.
Dëgg la.
Bu loolu paasee, bu tiit dara, bu ragal dara, mbirum ndigg bi boo ko sentir yëgoo ko, ndigg li di nga ko yëgi.
Dëgg la.
Mi ngi nii taxaw, ñetti ndabal laax, ñaan ci sa aajo, daal di koy saraxee. Bopp bu ubbeeku bi dina ubbeeku ci kàttu gën a ubbeeku, waaye na nga saraxe sa yére. Yére bi nag day am couleur, nga ñaan ci sa aajo, daal di saraxe yére bi.
Waaw, incha
Mu ne boo ko defee ndam daal di ngay wuyoo, waaye ñetti ndabu laax yi ñaan ci sa aajo, daal di koy saraxe. Bu loolu paasee, sëñ bi, ana sa yaay?
Ah, dafa génn àdduna.
Dafa génn àdduna, loolu laa gis te looloo am. Ndeysaan, muy yaay ju la bëgg nga bëgg ko.
Dëgg la.
Waaye ndeysaan, suñu boroom rek kay dogal.
Waaw, dëgg la.
Deful lu ko Yàlla yóbboo, defuñu luñ fi Yàlla wàccee ñun ñi toog.
Dëgg la.
Yàlla bi laay de génne ko saraxu laax boobu, dégg nga wax ji?
Incha Allah.
Nga ñaanal ko ci Yàlla may ko jàmm, jàmmal ko fa mu nekk, waaye nag moom tam mu daan lay ñaanal tam nga yàgg fii dong di ko saraxel.
Amiin, amiin.
Waaye bool bi nag nee na boo koy génnee ñaanal ko ci, waaye yow tam na nga ci yéene wala lépp lu la jaaxal ak loo bëgg.
Dëgg la.
Te nga yokk say gàllaaj ci wàllu yaram bi bu baax a baax, gàllaaj gàlloo.
Dëgg la, dëgg la.
Sëriñ bi, su loolu paasee, liggéey nañ la ku baax.
Waaw, wax nañ ma ko nag, wax nañ ma ko.
Loolu am na, duma waxantu, may yaay Seex yi di Faat Jàllo.
Mooy dëgg.
Laay duma waxantu, liggéey baa ngi ni taxaw ci sa yaram, sëriñ bi, boo ko dindiwul gaaw gaaw gaaw, loolu du ma neex. Gàllankoor lañ la bëgg a def rek, waaye suñu borom bi de Yàlla bu mu ko nangu.
Amiin, amiin, amiin.
Da ngay liggéey ci place bi?
Waaw, maa ngi liggéey ci benn place, damay jàngale.
Billaay loolu am na, waaye ña lay xool ba di la yéene ñàkk jàmm, ndeysaan, yal na la suñu borom jàmmal te bañ leen a gis ñoom. Lépp loo xam def nañ la ko, yal nañ ko yen yenoo seen karo bopp yooyu.
Amiin, amiin, amiin.
Waaye sëñ bi, yaram dañ koy tëj, waaye wootewu ma kenn, waaye ku dikk ñu tëj sa yaram ba kenn puso du jaar ci sa yaram, puso du ci jaar.
Dëgg la, dëgg la.
Bu ma la doyee rek wootewu ma nag dikkal, su ma la doyul utal ku la doy.
Dëgg la.
Waaye ñi lay xeex dañoo xam fa nga jëm rek te bëgguñu nga egg fa.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye Yàlla na la fa suñu borom eggale.
Amiin, amiin, amiin.
Da nga wut ndoxum géej sangoo ko.
Ndoxum
Te yaay boobu wane gannaaw nee defal ko sarax yi, defal ko ñaan yi.
Waaw.
Boo ko defee ndeysaan fa mu nekk dafay tëdd daal di lay ñaanal. Ñaani egsi ci yow nga yëg ko, gis ko ci sa bopp yow.
Incha Allah.
Mu ne bopp bi ubbeeku bi, ubbu bi dina ubbeekoo mbég def xale bu jigéen bu xees pecc bi rek te rafet.
Waaw.
Ngi ni taxaw, waaw waaw. Nga bëgg ko lool ndeysaan.
Toppal ay waawam, bàyyi ay tereem.
Dëgg la, dëgg la.
Te yokku ñaan seen diggante. Kooku baax na ci yow lool, rabam baax na ci yow, waaye nag ndeysaan moom mi ànd ak yow baax na ci yow.
Dëgg la, dëgg la.
Kon boog bu ko rejeté te bu ko sànni, waaye li ma gën a bëgg ba gën ko bëgg mooy yaram bi la nga cay yëg. Faw di nga ko dindi, waaye nag xeex ya nag faw di nga taxaw.
Dëgg la.
Ku baax ki.
Waaw.
Place bu bees tàq tam gis naa ko ci yow.
Lan?
Place bu bees.
Place bu bees.
Bu bees, waaw.
Ah.
Waaw waaw. Looy ree yow?
Dafa kontaan.
Dangaa kontaan.
Ah, kontaan naa de, wax dëgg Yàlla.
Ah, yal na Yàlla kontaan waay.
Amiin.
Sëriñ bi, man maay sa yaay.
Dëgg la, lu leer.
Li ma lay xoolal ni damaa yaakaar ne sax maa la jur.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax bi nga ne yaay gi di yaay gi yaay gi yaay daa dëddu. Daa am lu ma yëg loo xamante ne yow xamoo ko.
Dëgg la.
Kon li ma gis boo ko gisee rek di nga gën a góorgóorlu.
Dëgg la.
Te xam ne ndam ngay wuyoo, ndam ngay am, te da ngay ree, kenn mun laa tere ree.
Incha Allah.
Ku la yéene, ku la ñàkk yéene jàmm moom mooy ñàkk jàmm.
Incha Allah, waaw yaay boy.
Waaw doom.
Waaw, man kat tukki bi dañ ma ko yàgg a wax 5 at a ngi nii boobu ba léegi, waaye gisooguma dara.
Ñu wax la lan?
Ñu may wax tukki, tukki, tukki mu sori.
Ma ne la moom laa gis man, mi ngi nii taxaw, day am, dafa am lu ko gàllankoor tuuti. Ma ne la woowu ma la, waaye ba waa koo dikk la gàllankoor day deñ, yoon ba taxaw, ndax fii du sa place.
Dëgg la.
Waroo fee dund, waroo fee ne wërsëg new sa xaalis new fii.
Dëgg la, dëgg la.
Liñ la war a fay newul fii. Du ay CFA.
Dëgg la.
Lu leer laa la wax. Ah, ndeysaan, kooku dem na, Abdou.
Crédit bi war na ko, waaw.
Waaw, na ko keneen, suñu dernier wala suñu deuxième.
Waaye liñ ko wax du dañ benn yoon.
Du musa deñ.
ndaxte Waaw, du dañ benn yoon.
Du musa deñ.
Na la fekk fi nga xam ne mooy immeuble Saphir.
Waaw.
Fii ci SOS médecin. Fii ci Allo docteur, fii ci cabinet Ndella Madior Diouf, nga daal di ko jox li nga am, waaye nga jox nga tam li nga xam ne loolu nga mën, waaye tak malongo bi mooy xew ci kër gi. Bande FM 96.6, Safir FM TV Dakar. Salaamaaleykum.
Waaw.
Soxna si, na nga def?
Maa ngi fi, ça va bien.
Jërëjëf, fan nga nekk?
Maa ngi Ngor, 27 ans.
Ngor nga am 27 ans ca Ngor.
Waaw.
Yaay nekkoolu.
Ngor, yaa ngi ci jàmm bu baax?
Maa ngi ci jàmm kay.
Yow da ngaa nekk ak ay chrétien wala da ngaa dëkk ak ay chrétien?
Déedéet, dëkkuma ak chrétien nag.
Dëkkoo chrétien, doo chrétien, nekkoo ak ñoom?
Déedéet.
Yow gi sa jëm boobu amul chrétien bu lay bëgg yow?
Kan, man? Déedéet.
Moytul chrétien nag, am na chrétien bu lay bëgg si takk ko, ab saay-saay la.
Ah, waaw.
Mi ngi nii taxaw, boo ko séenu la gisoo ko di nga ko gis, defal doucement.
Waaw.
Nga ne say at ñaata? 27 ans.
Waaw, 27 ans.
Jërëjëf. Gaaw jàmm yeex jàmm, 27 ans. Yow ana jëkkër ji?
Amaguma jëkkër.
Ah, sëy bi taxaw nag, dañ la ko wax xanaa?
Dañ ma ko doon wax kay.
Waaw, dañ la ko doon wax kay, ndax sëy bi daa taxaw waat waataat.
Waaw.
Waat waataat bi mooy nag par force day am ci kàttanu Yàlla, jot na te lu jot day yomb na.
Waaw.
Mi ngi nii, sëy bi xaw ma dañ la ko wax ñaari yoon, xaw ma dañ la ko wax waxaat la ko.
Dañ ma ko wax kay.
Jërëjëf.
Waxaat ma ko.
Jërëjëf. Mi ngi nii taxaw, waaye da nga moytu werante góor.
Waaw.
Werante góor bu amulee day am sama doom.
Waaw.
Ma dellu di la wax ne ndax dangaa dégg ku am doom ku wasin.
Waaw, ku am doom, waaw.
Dégguma la de.
Waaw, ku am doom, waaw.
Waaw, mi ngi nii taxaw, mu ne wa tey dara fayul loolu. Jàppante yaa jigéen ji, nee na nga moytu ko ku baax ki, ndax dangaa mës a liggéey ak nit ñu weex wala nit ñu xees?
Nit ku ñuul de laa mos a liggéeyal, ci kër laay liggéeyal.
Ci kër ngay liggéey, di liggéey nit ku ñuul.
Waaw.
Di nga liggéey ak nit ku xees.
Ah.
Baa nga xamante moom mi ngi nii taxaw, waaw, waxantuma.
Ah, waaw.
Toggal ñetti dabal laax.
Dëgg la.
Boo ko toggee fa ngay liggéeyee di nga fa jóge, wala nga am feneen foo xam ne da nga fa liggéey te donc kooku day xees.
Ah.
Bindal denc, waaw, bindal denc.
Waaw, loolu am na.
Sa yaram daa tilim lool, utal ndax ndoxum géej nga sangoo ko.
Waaw.
Ma dellu wax na la ba tey, boo déggulee ku feebar di nga dégg ku feebar.
Ah, waaw, loolu am.
Ma dellu wax na la sa bopp nga yëkkatu ko, waaye sa naqar nga lay wan ginnaaw.
Waaw.
Ma dellu wax na la ndeysaan ngor ga nga nekk di fa liggéey day ndeysaan war naa mën a nekk, ndax yow rab ba ca ndox ma la ne.
Ah.
Waaw, yaa ma ko gën a xam.
Waaw, loolu am na.
Li ngay gént lu mu doon boo tëddee?
Li may gént?
Waaw.
Damay gént kay, loolu am na.
Da ngay gént léeg-léeg ay ndox.
Waaw, loolu am na kay.
Di ci nekk mel ni ku ci dugg wala nga ciy féey.
Waaw, loolu am na.
Ndeysaan, du ma wax lu amul, ma ne la bu ko waxati ki yey jàllo jëre di ay seex yi.
Waaw, loolu am na.
Dee ma sara xel ndox rek, ndeysaan nitu ndox nga.
Crédit bi war na ko.
War na ko waaye War na ko.
Ca ngor bu mu ne waaw. Dëgg la.
Crédit bi war na ko.
Acca, jox ñu keneen. 88 la 628 04 14, ñu ànd ak ki nga xam ne kooku Mama Fat Diallo, yaayu Cheikh yi. Nee na sama yaay ji su yëngalee petaaw yi, dañ koy wax sa vie privée, mu daal di sànni petaaw yi, nga ne kii de ñoo bokk fu ñu dëkk, waaye su yëngalee petaaw yi nga ne kii dafa mel ni dafa fekkee fi ñu ma jënte. Déedéet, da nga ne allo rek, mu wax la li nga xam ne du dañ benn yoon. Ku koy yaayu Cheikh yi. Allo, mbokk mi.
Waaw, sëñ bi, maa fi ñëwoon laa doon woote léegi.
Fan nga nekk?
Sacré-Cœur 3.
Sacré-Cœur 3.
Waaw.
Yaa woote woon mu dog.
Non, dogul de, dama doon wax, damay laajte waat mère bi kay.
Si, d'accord, sama yaay wax ak moom.
Waaw, allo, ko baax, maa ngi lay déglu.
Yaay booy, maa doon wax ak yow léegi.
Waaw, dégg naa la, waxal.
Non, dama sama diggante ak sama papa moo ma jaaxal ak sama yaay.
Seen diggante yéen daal dañ laa contre.
Waaw.
Ngay laaj ba xam lu waral loolu.
Sama papa daal moo ma contre daal.
Moo la contre.
Moo ma jaaxal, waaw.
Sa yaay la, lu mu ci doon?
Sama yaay moom dama bëgg lool naa, moom dama ne sama yaay dafa far ak man, sama yaay aussi da ko contre.
Sa papa contre sa yaay.
Waaw.
Contre ko contre ba contrôler sa yaay, ndax sa yaay li mu ànd ak yow.
Xam naa kon loolu la.
Sa yaay xanaa day wujje?
Non.
Wujjewul?
Déedéet.
Sa papa dafa ne ci kër gi, nga ne ci kër gi.
Non, man maa ngi fii Dakar na, sama papa ak sama yaay ñu nekk Kaolack.
Ah, yow nga ne Dakar, ba nga ñëw Dakar.
Waaw.
Xanaa sa papa ci boppam da la waxoon bul dem?
Non, du loolu sax de.
Lan la? Am na lu ngeen jotee def ci diggante bi?
Bàyyi ma ci sama xel nag.
Bàyyi woo ci sa xel, werentewu leen benn yoon fan yee passé?
Non, mosuñu werante man ak moom.
Waaw, xaaral ma xool ko. Nga ne ñaata at nga am?
27 ans.
27 ans. Lu si diggante moom diggante papa am sa yow amoo jëkkër yow?
Ankay.
Ah, jërëjëf. Sëy bi ngay sëy, sa papa da cee d'accord woon?
Ci diggante bi dafa bañoon de, dafa dem ba ci diggante mu nangu.
Jërëjëf. Daa bañ ngam bañoon nag ba léegi moo ca ne.
Ah.
Waaw, jëkkër ji taxaw na, sa papa d'accord, musul d'accord, dañ koo fexe ba mu d'accord.
Waaw.
Pexe bi pour mun na nekk ay wax la wala ay def-def?
Ay wax la.
Ay wax kese, mosoo cee ñaanlu?
Déedéet.
Mosoo cee ñaanlu?
Déedéet.
Daa rus ko doon wax rek ba ne waaw, waaye musul d'accord.
Waaw.
Sëy bi ngay sëy, sa xeet la?
Déedéet.
Lan yow loo doon?
Man séeréer la.
Moom loolu la?
Man kañ.
Jërëjëf. Kon boog lii la sa papa meree, lii la la meree, sa yaay ànd ak yow, mu boole ci mere sa yaay.
Waaw.
Kon boog li koy faj, bu fekkee bëggoo bàyyi sa jëkkër ndax sëy ngeen ba pare.
Waaw.
Juróo ci doom?
Déedéet.
Xam nga nit mën ngaa bëgg waaye mënoo xëy, mën ngaa xëy bëgg waaye mënoo xëy bàyyi.
Waaw.
Ndax dañ ne xol lu ci njëkk tëcca.
Waaw.
Sa waaju tam mënoo koo bàyyi ndax moo la jur.
Waaw.
Léegi kay li ngay def mooy def ay di jéem a def ay ñaan rek. Sa papa jox la xolam ak xalaatam.
Waaw.
Ngay bés di mocc ba mu dellu ànd ak yow. Ndax mer boobu mu mer te muy waajur bu góor.
Waaw.
Mbaa xam nga ne lépp lum la ñaanal dalay dal.
Waaw, loolu am na.
Ndax bu doon yaay la, ma xam ne ñaan nga dem egg fenn ndax njureel gaa tax.
Waaw.
Waaye sa papa buy xëy di tàng ci sa sëy boobu, xolam di tàng ci sa sëy boobu, dara jaay mu xam ne doo ci am la neex ba keroog ngay sàngoo suuf si.
Waaw.
Doo ci am bànneex ba keroog ngay sàngoo suuf si laa la wax de.
Waaw.
Waaw, ndax daa d'accordul te la muy xëy di ñaan di ko julli bu xamoo loolu.
Waaw.
Te lu mu ñaan Yàlla day wax def waaw, baa mu wax waaw, te loola day am.
Waaw.
Kon nag bu fekkee mënoo fexe def ay ñaan mu dellu si ànd yow ànd ak sa jëkkër, baa nga def say pexe mu dellu si ànd yow ànd ak sa jëkkër, loolu jaratu ko.
Waaw.
Parce que kon mer bi daf lay leer na day continuer. Te bu continuer ba faw nga xëy suba gisootoo papa, Yàlla na yéex, dana gën a metti.
Waaw.
Waaw, kon nag li ma lay digal en tant que doom, fexe sa papa d'accord jubóog yow ca sëy boobu.
Waaw.
Jar na sax nga dem ba def nga sa tout tout tout, moom fexe na ba d'accordul, fexeel bàyyi. Comme doom juddoogut, nga bàyyi ànd ak moom ca lam bëgg.
Waaw.
Bu doom juddu woon sax ñu mën a naxante, mën a wax waaw, parce que waajur la de.
Waaw.
Te waajur dafa foor. Te waajur bu góor lu mu ñaan day dal.
Naa mer bi nag yaay booy dafa yàgg de.
Yàgg na lool, waaye yow léegi lu ci sa pexe yow?
Parce que Non, waa ji moom.
mënoo bàyyi waa ji.
Su ma la ko waxee aussi yaay.
Waaw, waxal rek, dañuy waxtaan, pexe du jeex.
Waaw, nit moom danga sa diggante ak Yàlla rek na waa ji moom dama ko bëgg Yàlla tax.
Bëgg nga ko te Yàlla tax.
Waaw.
Yow léegi man doy naa la.
Waaw.
Doy naa wala doyuma la?
Bu baax, fa la mu tax man la laaj waat.
Jàppal yoon ñëw fi léegi ngi ci kër gi, nga fekk ma ci kër gi.
Incha Allah.
Dégg nga wax ji?
Waaw.
Soo fi ñëwee.
Waaw.
Ci kàttanu Yàlla sa papa ci boppam.
Waaw.
Ah, nañ dem.
D'accord.
Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Waa, baax na.
Ok.
Bul wax dara, dégg?
Waaw.
Ok, ñoo far, ñoo far.
Jërëjëf borom Sacré Cœur 3, ñu ngi koy gërëm di ko sant. Ah, jamono jooju waaw sama yaay.
Ah, laajal kee.
Maa lu mu wax moom mu ne.
Laaj.
88 la 628 04 14. Allo mbokk mi, ki génne na.
Kooku dem na.
Jox leen ma keneen. 88 la 628 04 14, ñu jàlloo ci téléphone ba. Allo, mbokk mi.
Allo.
Oui, na nga def?
Jàmm rek.
Jërëjëf, fan nga nekk?
Liberté 3.
Liberté 3, ñaata nga am?
28 ans.
28 ans ca Liberté 3. Yaay nekk wàllu.
Liberté 3, yaa ngi ci jàmm bu baax?
Waaw, man.
Wari nga wala wari woo? Ah?
Wari naa bu yàgg.
Wari nga bu yàgg. Am nga ci droit. Ñu ngi lay jéggalu di la baalu àq, dégg nga? Di baalu àq waa Liberté 3 yépp. Nga ne ñaataat nga am?
28 ans.
28. 28, gaaw jàmm yeex jàmm. Dañ laa digaloon ginaar gu am ñaari couleur.
Waaw.
Lu tax génne woo ko?
Dara.
Ndeysaan, génne ko. Boo ko génnee xel mi lu mu jaxasoo toogul mu ne loolu sa bopp da say yëkkatu ko, waaye nag ndeysaan sa naq dina la woon ginnaaw ngay sekkere góor kàddu yi dul deñ. Ku baax ki nee na ba tey li ngay gént daa bari, waaye xel mi nee naa la ba tey toogul benn yoon. Soxna si, na nga génne ndox mu sedd ñaari mbuus nga daal di koy saraxe ci kaw li ub sa bopp. Ba tey ma dellu di la laaj ndax dangaa werantee góor.
Waaw.
Waxal bu baax ndax man dàqoo ma wax waaw ndànk. Waxal bu baax.
Waaw.
Kañ ngay werante yéen ñaar? Allo?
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 Yàggul, yàggul.
Yàggul. Dangaa xam góor gu jàpp yoon tukki voyage?
Waaw.
Kooku sa lan la?
Sama jëkkër la.
Ndeysaan, sa jëkkër la. Ndeysaan, loolu am na. Kooku nga weranteel wala?
Waaw.
Loolu am na. Pexeb jigéen mi ngi sa diggante yaag moom, jigéen mi ngi dugg sa diggante ak sa borom kër. Amu doom ji taxaw, kan mooy borom ëmb bi, kuy boroom?
Sama jëkkër.
Ah?
Sama jëkkër.
Sa jëkkër a ko moom.
Waaw.
Doom ja góor la ci kattanu suñu borom. Ah, ndeysaan.
Crédit bi war na ko.
Kooku dem na.
Jox leen ma kenn kii, crédit bi war na ko.
Na ko keneen fël def ni moom.
Waaw.
88 lay doon, 628.
04 14.
Jërëjëf.
Ñu janoo ca téléphone ba, waaye ba tey malango bi ci kër gi, ñoo leen ñu jox leen sama gàngam yi, jox leen ci lu ñu am, waaye tam jox leen li nga xam ne lu ñu mën. Bande FM 96.6, Safar FM TV Dakar. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëriñ bi, na nga def?
Waaw, maa ngi sant bu baax a baax.
Jërëjëf, fan nga nekk?
Maa ngi Castor.
Castor, ñaata nga am?
Man 30 ans, 30 ans.
30 ans ci Castor, sama yaay.
30 ans, yaa ngi ci jàmm bu baax?
Bu baax, sama yaay booy.
Yal sa yàlla na jàmm yàgg waaye.
Naka it yàgg naa la bëgg dégg lool.
Ndeysaan, mi ngi nii taxaw, loola jeex na tey.
Dama déglu fan yëpp, wax dëgg Yàlla, dama déglu fan yëpp.
Ndeysaan, baal ma àq sama xarit, sama doom.
Baal naa lu baax a baax a baax.
Yàlla boole jéggal.
Amiin, amiin waay.
Li ñu koor yi yàlla nañ ko suñu borom nangul.
Amiin, amiin waay.
Ñu ngi kontaan ci waa Castor yëpp.
Amiin waay, dañu seen jàmm.
Ati ñaata, 30 ans?
30 ans, waaw.
Jërëjëf. 30 ans, gaaw jàmm yéex jàmm, 30 ans, mbaa xam nga ne sa naqar lay wan ginnaaw.
Bu soobee Yàlla.
Billaay ndeysaan, lu la mës a metti jeex na. Génneel ma ñaari sondeel, ñaan ci sa aajo, taalal ma ko, bàyyi mu tàkk ba jeex.
Waaw.
30 ans, boo yoru soxna, soxna dafa taxaw.
Boobu ñëw ñëw.
Allo?
Allo, waaw, ñëwagul, amaguma.
Amagoo, nee na dafa taxaw, kon danga kaa war a am boog, wala nga di ko dox baa nga di ko wax baa mu ne ci xel mi.
Ndax daa am ku ma nekk loolu, mais dafa ma war ko moo tax.
Loolu taxaw na, mi ngi nii taxaw, boo ne dégg rek lépp laa lay wax, jarul nettali.
Waaw.
Mu ne bopp bi ubbu na ba jaar fa di méttee benn côté.
Waaw, loolu.
Ndeysaan, la ko waral xalaat yi daa bari, waaye nelaw yi ndeysaan manqué na.
Manqué na kay.
Billaay wallaahi, ndax ca la ngay xalaat moom du sa sax aas.
Waaw.
Mbirum caaxaan bu dee danga koy def na nga ko bàyyi, waaye nag dama lay wax ne sa diggante jigéen ji nga xamante ne tolof tolof a ci nekk, jàq-jàq moo ci ne, pexe góor la.
Waaw.
Góor moo dëgg seen diggante, loola leer na la wala leeragu la?
Leer na ma kay.
Jërëjëf, kon boog lii moom kenn waxatu ko. Bu fekkee da ngaa bëgg mu dellu si, taalal ñaari sondeel, bàyyi mu tàkk ba jeex.
Waaw.
Bu fekkee da nga cee gën a bëgg am preuve, jëndal ñetti muusu xorom.
Waaw.
Ñaan ci sa diggante yaak moom, ñett saraxe ko pendant 3 jours.
Waaw.
Boo ko defee, lépp lu ci nëbb lëndëmoon baa mu nëbbatu woon, suñu borom dana la ko gën a leeral.
Waaw.
Ma dellu di la wax ne sa bopp ubbu na 30 ans, waaye dina ubbeekoo mbég.
Waaw.
Ma dellu di la wax ne jàppante ñaari góor yi moytu ko, su amulee day am.
Waaw.
Waaye wer am na.
Ah.
Jërëjëf.
Loolu amagul, amagul, amagul.
Moytul mu am.
Waaw.
Werante yaag jigéen ji ba jigéen ji mën la ci ay kaddu.
Waaw.
Ma dellu di la wax ne da ngay faral di gént, waaye gént gi di la xaw a jaaxal.
Waaw, dafa may jaaxal léeg-léeg kay.
30 ans da nga am àndandoo, mbaa xam nga lii?
Waaw, xam naa loolu.
Rawaan bi dafa taxaw foofu, nga dindi ko, wala bu dee doy naa la jàppal yoon léegi nu ma gën a gaawee ñëw ma dindil la ko.
Soobee Yàlla.
Boo ko dindee, ah.
Bu ñu jullee ba pare, après su ma déggaatee ko dinaa fa ñëw.
Buñ jullee ba pare mu bañ a yéex, ndax damaa war a jàpp yoon ci kattanu Yàlla.
Incha Allah.
Waaw, ci kàttanu Yàlla, buñ jullee ay fan rek damay jàpp yoon.
Waaw, incha Allah.
Mu ne an sa waajur bu góor?
Waaw.
An sa waajur bu góor?
Mooy Italie, Italie, Italie.
Italie la ne.
Waaw.
Jërëjëf.
Waaw.
Da ngay déggante démb wala tey?
Barki démb, barki démb.
Barki démb, loolu am na.
Waaw.
Mu ne ku gudd fan lay doon.
Waaw.
Bu fekkee musul am sëy bu tas moom, sa waajur boobu nee na sëyam am na problème.
Waaw, am na problème fii.
Waaw, mi ngi nii taxaw.
Waaw.
Maa ngi kii ah.
Léegi moom ah.
Waaw.
Dafa bëggoon yóbbu bu ma dem foofu.
Waaw.
Mais kii di dafa xaw dëgër, dañ ciy tourné muy dëgër, ñu ne ma loxo.
Rawaan yi la.
Waaw.
Rawxaan yi ñooy joué ci say mbir ku baax, loo dugg dañ koy yàq ba ñu tàddel ko.
Waaw, loolu.
Deuxièmement, ñu liggéey la am ñu la bàyyi xel.
Waaw, loolu am na.
Sangat bi dee ko génne di ko def ci yaram bi, waaye nag dee saraxe xorom bi saa su ne di ko ñaan ci sa wàllu yaram.
Waaw.
Di ko génne, génneel ma gerte xottu 2 kilo. Ah, kooku dem na, Abdou.
Waaw, xëy kër di boo ko woon.
Waaye ba tey bu ma doyee.
Waaw.
Bu ma doyloo na jàpp yoon dikk ci wàllu rawaan yooyu nga xam ne moo ko topp ba di ko tàddeel.
Dëgg la.
Koy dindi ci kàttanu Yàlla.
Acca, 88 la 628 04 14. Ah, am na ku ma yónnee SMS léegi, waaye dama xamul kookan la. Su ma sañoon mu wax ma tur bi kookan la. Nee na ma nuyul ma ki nga xam ne moom maa Fat Dieng, waaye xaw ma kookan la.
Ndeysaan.
Ah, na ma wax tur ba. Waa ragal naa mu nekk Teneng la Coldoise. Bande FM 96.6, Safar FM TV Dakar. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëriñ bi, na nga def?
Ça va, alhamdulilah.
Jërëjëf, fan nga nekk?
Maa ngi Fass Delorme.
Fass Delorme.
Waaw.
Mborom Fass, ñaata nga am?
Waaw, 25 ans.
25 ans, sama yaay booy.
25 ans, yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla.
Ñu ngi nuyu waa Fass yépp, ndeysaan, di leen jaajëfal.
Waaw, dëgg la.
Di leen baalu àq tam ci julli gi.
Waaw, ñu lay baalu àq ñu.
Amin yaa rabbi, ñu fekk déwén yu baree baree bari.
Amiin waay.
Lu ñu fi koor, Yàlla nañ ko suñu borom nangul.
Amiin waay.
Ñaataat nga am?
Waaw, 25 ans.
25 ans, dundal ba mu yàgg.
Waaw.
25 ans, gaaw jàmm, yéex jàmm. Sa digganteeg jigéen bu amul dëng-dëng, moytul mu am dëng-dëng.
Waaw.
25 ans mu def catal jigéen, def catal góor ci yow.
Waaw.
25 ans, saraxel sa yére, ñaan ci sa aajo, Yàlla musal si cat ak làmmiñ.
Waaw.
25 ans, gis naa góor di am gàcce lool ci sa kanam.
Waaw.
Waaye gis naa ngay am xel ñaar ci sa diggante yow ak jigéen.
Waaw.
Ma dellu di la wax ne sa diggante yow ak jigéen ndax amul dëng-dëng?
Non, amagul.
Amagul, moytul mu am ku baax.
Waaw.
Boo bañee mu am, nee na génneel ginaaru pettaaw. Ñaan ci sa aajo, saraxel ma ko. Waaye 25 ans, am na jigéen bu lay liggéey.
Waaw.
Jigéen a ngi lay def ay ñaan ci sa diggante yaa ak moom, waaye góor mi ngi lay bëgg a yàqal.
Waaw.
25 ans, mosoo yëngu ci wàllu njaay.
Non, loolu laay def sax.
Ndeysaan bi lay dëgg la, lool ngay def, waaye génn ci xorom, génn ci parfum ca njaay ma, te ut bayre bu saf sàpp def ci yaram bi.
Waaw, xorom ñaata?
Xorom yaa xam ñaata, yaa xam loo toll, yaa xam loo am.
Waaw.
Waaye parfum bi dañ koy pompe, bu ñuy pompe lay doon.
Waaw.
Boo ko defee di nga am ndam, di nga am jàmm ak salaam. Waaye sa yaay booy, anamu yow ku baax?
Non, muy dëkk ba.
Ndeysaan, woo ko téléphone, jox ko la nga am, jox ko la nga mën.
Waaw.
Topp ay waawam, bàyyi ay tereem.
Waaw, jox naa ko, jox naa.
Jox nga ko, kon nag loolu dana ma neex lool, ñaan nga dana dal, waaye xol ba bu seddee, sa xol jàppal ne day sedd yow. Waaye ba tey jamono ji ngay wax ak man, sa bopp daa ubbu.
Waaw, dégg naa.
Dina ubbeekoo mbég, saraxe sa yére.
Waaw.
Yére bi nga ñaan ci sa aajo, daal di koy génnee. Boo ko defee ndam ngay am, ndam ngay wuyoo. Waaye nag sëriñ bi, ndigg li day faral di mel ne luy diis wala muy metti.
Waaw, yeneen sant day métti, yeneen sant day métti.
Waaw, mi ngi nii taxaw. Loolu ba tey nee naa la du dara lu dul ay def-def rek, waaye def-def yi bu ko tiit, bu ko ragal, day wane gannaaw. Ba tey di nga génne ñaari sonde saraxe ko. Waaye nag ndeysaan, yaram bu diis bi def-def la, lu leer laa la wax. Mi ngi nii taxaw, mu ne jigéen ji ko def dina am gàccee, dina am kersa. Ma dellu di la wax ne góor dalaa xaw a sori lool à distance, bàyyi la xel. Mi ngi nii taxaw, moo xam daa tukki, moo xam sa mbokk baa sa xarit, waaye dalaa bàyyi xel. Ma dellu di la wax ne sëñ bi, liggéey bi ñu la liggéey, fexeel mu dañ, wane gannaaw. Ab liggéey de baaxul.
Waaw, dëgg la.
Billaay, mi ngi nii taxaw, waaye xaru benn melo ndeysaan, bu ñu la ko digalulee, digal naa la ko, fexeel nga génne ko, waaye danga koy taaj ci biir kër gi. Soo ko defee ndeysaan di nga am ndam, di nga wuyoo ndam. Waaye gis naa la ngay wax ak góor, kaddu à téléphone distance, mu doon kaddu gi dul deñ.
Waaw, dëgg la.
Billaay, lii ma la wax du deñ. Sa bopp nag mi ngi yëkkatu ko ci kooku jigéen kii ndeysaan, jàppal bul bàyyi. Baax na, say mbir ak mbiram dafa ànd lool.
Te loola dafa baax. Ma dellu di la wax ne ndeysaan, catal góor gu xees pecc ci sa kaw.
Waaw.
Góor goo xam ne daa xees, dala samp catam, samp la làmmiñam.
Waaw, dëgg la.
Billaay mi ngi nii taxaw, waaye boo ko xamee bu ko wax dara, bàyyi ko ci biir rek te jóg ci yaram bi.
Non, man kay.
Dañ laa joxoon fan yi gàllaaj goo takk ci ndigg li.
Waaw.
Ndeysaan, gàllaaj gi baax na, waaye nag farataaloo ko takk wala dangaa desee gëm gàllaaj gi?
Non, maa koy takk sax.
Takkal rek, waaye boo takkee te gëmoo gàllaaj gi, ban sens la am? Gëmal gàllaaj gi.
Loolu sax, non, bàyyiwuma xel sax.
Ga takkal baax na ma ni.
Non, bàyyiwuma ci xel ci loolu, baax na wala baaxul, man kay dama takk rek.
Takkal rek te bul hésité.
Waaw.
Baax na.
Waaw, dëgg.
Waaye jigéen ji lay jàpp, jigéen ji jàpp yoon ngeen di jàkkaarloo mu lay liggéey. Pour lan loolu la? Pour lan?
Jigéen bi?
Jàpp yoon ngeen di mu lay ngeen di jàkkaarloo, da lay liggéey de. Da lay branché jigéen ji. Maa la wax lii.
Waaw, dëgg la.
Waaye dama lay wax ne ba tey mbirum sëy bi amagul.
Non, non, amagul.
Ñu ngi koy waxtaanee de.
Waaw, ñu ngi koy waxtaanee, waaw.
Waaw, mi ngi nii taxaw, amul werante, amul wax. Kii Diallo Diéry di yaay seex yi di da bàggenu dëjë bub suba ca TFM. Xanaa loolu day neex na. Kii da bàggenu dëjë bub suba ca TFM. Lu mu la wax jàppal, lu mu la wax dig, lu mu la digal defal.
Waaw, kan noonu yow?
Man mi, waaw. Xamoo woon loolu?
Waaw, maa koy defar.
Xam ko tey. Waaye ñetti jigéen yi toog di waxtaanee sëy bi, yow lu tax yow ngay xel ñaar ci sëy boobu yow?
Non, man est-ce que du ku nga ne dem may war, est-ce que du kooku man laa bëgg?
Ah, ñetti jigéen da laa gis ñu toog di waxtaan waxu sëy bii taxaw.
Ah, man keneen ki laa bëgg de.
Keneen ki nga bëgg yow?
Ah, ku may war nii.
Ah, ki la war nga bëgg?
Non, ku may war nii laa, ku nga ne dem may war.
Ki nga ne da lay war moom nga bëgg?
Waaw.
Kon fexeel ba fexeel mu bañ laa war bon.
Ah.
Ki nga bëgg de moom nga mën a sëyal moom.
Ah.
Wala déet?
Kon baax na.
Kon kay baax na, baax a gën bon. Waaw, ndax bu ki nga bëgg daal nga mën a àndal moom, wax dëgg Yàlla nag, bu la kenn dugal ci loo bëggul nag, bañal ba tëdd.
Ah, moom kay dafa, kon moom kay moo bëgg a daw kay, garaaw bàyyi
Bu bëggee daw nga def ko loo xam ku sañ ta bañ sañ a nangu.
Waaw, dëgg la.
Waaw, ku sañ a bañ de sañ a nangu rek, jàpp sa ñàmbur. Ndax bàyyi bi day yomb, war bi day yomb.
Waaw, dëgg la.
Lu leer laa la wax, bu ko nangu te nga togg ñetti ndabal laax, saraxe laax ba. Ñetti bool lay doon, ñaan ki sa aajo daal di koy saraxe. Soo ko defee da ngay am ndam, sa xol day sedd, waaye nag xel mi toogul benn yoon. Bul tiit, bul ragal, yokkal say bayre, bayre bi ci boppam ma wàññeeku moo tax mu bëgg a daw.
Waaw, dëgg la.
Ah, sa bayre bi daa wàññeeku, doo ko yokk, doo yokk bayre bi. Fi nga dëkk nga ne mooy fan la?
Ah.
Fi nga dëkk fan la? Foofu fan la? Ban dëkk la?
Delorme.
Ah, Bel-Air.
Fass.
Fass Delorme.
Ah, Fass Delorme, man de woowu ma la, waaye boo jàppee yoon dikk di nga xam ne bayre day saf.
Waaw, dëgg la.
Bayre day saf di kandang kandangi. Maa la wax lii, bu safulee moom, waxuma la ak jigéen ñi, waaye góor ñi dañ lay daw, góor ñi. Lu leer laa, te njaay mi dootul jar, njaay mi ci boo xam day taxaw di tardé, nga naan lii lu mu doon. Fekk ne loolu lépp ci yow la ku baax. Ma dellu di la laaj ne ay seex dangaa am ñoo mbokkal ñu am ay seex wala dangaa dëkk ak ñu nekk am ay seex?
Non, gisaguma ko de.
Del sarax seex yi.
Waaw.
Seex taxaw na ci say mbir sox sax sëñ bi boo dul am seex dina ma jaaxal ci kàttanu Yàlla.
Waaw, dëgg la, waaw.
Waaye moytul ñu baare la nag, bañ nga dem. Baytul ñu baare la, ñu ngi lay xeex bañ di la baare bañ nga dem.
Waaw, dëgg la, waaw.
Waaw, lànkal ba tëdd, utal ma dàllu carax, ñaan ci sa aajo, saraxel ma dàllu carax yi.
Ñaata?
Xaalis bi nga teg benn place, ku ko moom?
Ah, gisaguma ko de.
Yaa ko gën a gis. Bàyyi nëbb bi, bàyyi nëbb bi laa la wax ci yaay seex.
Non, gisaguma ko.
Ni nga tudd sax, boo bëggee ma wax la ko léegi léegi léegi, xanaa wax day jeex.
Ah, wax ma ko.
Duma la ko wax de. Waaye boo ko ba neexoon wax la ko léegi ci kattanu Yàlla. Maa yaay seex yi.
Mais li nga wax noonu gisaguma ko, ñëwagul de.
Loolan la xaalis bi?
Waaw.
Dina ñëw, mi ngi nii taxaw.
Waaw.
Suñ la ko joxulee dinañ la ko jox, xaalis bi mi ngi nii taxaw di signaler. Soo ko dencee di ko nëbb yaa xam, waaye xaalis baa ngi taxaw. Bu dee jotoo ko di nga ko jot, bu dee gisoo ko di nga ko gis, waaye bu dee yaa ko denc de pat tam kooku tam.
Kon war na gaa ñëw de.
Ah, mi ngi nii taxaw, xaalis bi ñëw na ba pare, bàyyi nëbb bi.
Barke Yàlla ñëwagul.
Bàyyi nëbb bi laa wax yow.
Billaay ñëwagul.
Billaay dina ñëw.
Incha Allah.
Billaay dina ñëw, mi ngi nii taxaw, billaay dina ñëw.
Waaw.
Ku baax kii da nga moytu réerle tam, boo réerlewul di nga réerle.
Waaw.
Ku baax ki, génne sarax yi ma la digal, boo ko defee jàmm ngay am, waaye gàllaaj gi ñu la jox, ndeysaan, fonk ko baax na.
Waaw.
Dangay saraxe ndox soo yeewoo, dégg nga?
Incha Allah.
Te nga moytu xeex ak góor.
Waaw.
Am na xeex bu fi taxaw, moytu ko. Boo ko moytuwulee, boo ko xeexee, da ngay yàqule te dootoo gaaw a baaxle, dégg nga?
Waaw, waaw.
Jërëjëf.
Waaw.
Merci.
Jërëjëf, merci. Ñu ngi koy gërëm di ko sant suñu mbokk boobu. Ñu xaar keneen ca bu mu jokkoo ba. 88 la 628 04 14. Allo, mbokk mi.
Allo.
Sëriñ bi, na nga def?
Waaw, maa ngi sant bu baax a baax.
Jërëjëf, yal na sant yegg. Fan nga nekk?
Maa doon woote léegi Castor quoi, 30 ans.
Yaa doon woote fan? Allo.
Allo, maa doon woote Castor, 30 ans, Castor.
Castor.
Castor, waa.
30 ans.
Waaw, 30 ans man la, waaw.
D'accord, sama yaay.
Waa Castor, nga ne fu ñu toll woon ci seet gi?
Non, non, c'est pas.
Sa papa.
Waaw.
Waaw, lu ñu waxoon, lu ñu doon wax ci moom?
Léegi kii wax sëy bi dina am problème moom.
Waaw, sëyam moom.
Waaw, sëy bi, waaw.
Waaw, mu ngi ni taxaw de, amu ko wala am na ko?
Mooy dund jafe-jafe daal am ndaw si daal fu mu toll nii.
Ah, mi ngi nii taxaw de, bu ci jógulee day yàqu, loolu laa la wax man.
Waaw, loolu laa dégg.
Bu ci jógulee day yàqu de, mi ngi nii taxaw. Ñaataat la am moom nga ne?
Sama papa.
Waaw.
62 ans wala 62 ans.
Nee na sa papa ci boppam moo bëgg a dem, moo bëgg a découragé ndax ndaw si da kaa sonal.
Voilà, loolu la am.
Sonal na ko witt laa la wax, bàyyi yàbbi ko gën a si jamono juñ toll sa papa ci boppam.
Foofu noonu ah.
Ah.
Alors ma ne foofu noonu man doomu juddi laa, doomu juddi la ma laa ko, doomu juddi laa ci moom.
Waaw, dëgg la.
Loolu moo tax nag kii, mais sama léegi.
Waaw.
Léegi nag sama rakk yi ñëpp ñu foofu.
Waaw.
Ñoo Italie quoi, mais man.
Waaw.
Ah, maa fi des. Mais
waaw, ñoom ñoo lay xeex nag, ñoom ñoo lay xeex di tàddal say mbir.
Waaw.
Te nee naa la borom rawaan nga, rawaan bi da ngay fexe rab bi deñ, ñu dindi ñi nga xam ne ñoo ne sa diggante sa papa jooju, ñi nga xam ñooy yàq di xeex, ñu dindi lee ñoom ñëpp, yoon ba taxaw ci say mbir. Mi ngi nii taxaw, tant que defoo loolu yoon ba day yéex te du gaaw.
Ndax moom saa yi ñuy waxtaan dafa naan carrément.
Waaw.
Doom yi ma jur yëpp yaakaar mu am ci yow amoo ko ci ñeneen ñi. Ndax xool naa leen ñoom ñëpp, ñoom ñëpp xool naa leen.
Dëgg la, gis na la, gis na sa jub ak sa njàmbaarte.
Voilà, loolu gis man.
Bilaay gis na ko, te yow jàmbaar nga.
Dëgg Yàlla.
Doo wax lu amul, doo def lu amul.
Loolu am na.
Loolu nag moom xeex baa ngi ci suuf, xeex baa ngi ci suuf, xeex bi.
Te li ma góor di wax dafa bari.
Waaw, lu dara de, rawaan bi, rawaan bi, rawaan bi la, rawaan bi la.
Waaw, incha Allah.
Sëriñ bi daal man damaa wootewul, waaye boo jàppee yoon dikk sa aajo faju na.
Non, dinaa ñëw kay, buñ julee ba pare moom, bu soobee Yàlla dinaa fa ñëw moom.
Buñ julee ba am benn fan wala ñaari fan na nga ñëw.
Waaw, man maa ngi dégg fan yi moom.
Ah.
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 Alors ma ne xale bi ko ma doon wax sànq, xale bi ma doon wax sànq doon.
Waa, xale bi waa.
Xam nga dañoo nekkoon daaw, daaw laa ko bëggoon takk daaw.
Waaw, dëgg la.
Léegi moo tax ba pare mu ne ma parewul.
Waaw.
Fekk am na beneen gaam bu dox ci suuf.
Waaw.
Léegi kooku lañ ko mujjee may.
Wax naa la ko di.
Waaw, léegi fu ma demoon fan yii passé, am benn paa bu ma ne sëy boobu dina tas, du dem.
Dama ne. Rawaan bi nga am.
Waaw.
Moo tas sa diggante ak ndaw sa, waaye ndaw sa bañu la.
Waaw, loolu xam
fa mu nekk, fa mu nekk di fa sëy jamono jii.
Waaw.
Xol ba neexul, yow lay xalaat.
Waaw, loolu am na.
Kon bu la paa bi waxee day tas, bu yóbboo nga gëm ko.
Waaw, incha Allah.
Ndax loo bëgg du dem, waaye rab bi nga yore boo ko dindee.
Waaw.
Loolu day gën a gaaw, mu daal di gaaw egsi.
Waaw, incha Allah.
Jarul nga ciy def ñaan di ko tàqale jëkkëram, toogal di ko seetaan te dindi rab bi ci yow. Ndaw sa fa mu nekk xelam ci yow la ko def, xalaatam ci yow la ko def.
Waaw, loolu am na.
Bu rab bi dañee rek dina dikk te buy ñëw doo ko yëg.
Bu soobee Yàlla ci moom, bu ñu julee ba pare moom dinaa fa ñëw.
Amul benn problème, nee na waaye jàpp ne da ngay tukki, jàpp ne sëy bi day am, lu leer laa la wax.
Bu soobee Yàlla.
Te ndaw sii nag boo ko amee day gën ci yow, waaye nag tukki bi tam soo ko amee day baax ci yow.
Bu soobee Yàlla.
Bul tàggu kenn nag, bul wax kenn say mbir, nëbbul say mbir, bu ñu xamee foo jëm doo fa egg.
Waaw, loolu am na.
Tubaab nee na pour vivre heureux, il faut vivre caché.
Waaw, loolu am na.
Boo xam bu ñu xamee foo jëm doo fa yegg.
Maman.
Waaw doom.
Moo dama laa fonk nag, barke suñu Babacar dama laa fonk.
Ndeysaan, maa la gën a fonk, gën laa bëgg man.
Barke suñu Babacar moo tax.
Ndeysaan.
Dama lay déglu, dama toog quoi dina déglu quoi ngay wax lu leer. Ma nga xam ne ci
Dëgg la, dëgg la. Ndeysaan, dëgg la Abdou.
Fi mu doon for na.
Ndeysaan, loolu dafa leer. Ndax nee nañ wax lu leer rek a am solo.
Dëgg la.
Nee nañ bu nopp yi wéru feebaree, bu nopp yi war a wér.
Waaw.
Ndeysaan.
Kii yaayu Cheikh du waxantu.
Déedéet.
Nee na la su yëngalee petaaw yi nga ne dañ ko wax sa vie privée, waaye mu sànni petaaw yi nga ne kii dafa fekkee fuñ ma ngénte.
Dëgg la.
Su yëngalee petaaw yi nga ne dëgg-dëgg kii ñoo dëkk. Déedéet, da nga ne allo rek. Nee naa la petaaw yi mu yor faru ko te joxuñu ko ko te abaluñu ko ko.
Dafa ko feeñu ca néegam, mu ci for bu ci feeñ rek mu denc. Bu ci feeñ rek mu denc ba lim bi mot. Moo tax lu mu yëngal wax la du daj benn yoon. Kii yee Badiane DJ Boubs mi nekk TFM, Bande FM 96.6, Safar FM TV Dakar. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Na nga def?
Maa ngi fi.
Ak fan nga nekk, soxna si?
Ci nag Cité Sones.
Cité?
Cité Sones.
Cité Sones, borom Cité Sones, ñaata nga am?
Sonatel.
Sonatel, d'accord.
Waaw.
Ñaata nga am?
27 ans.
27 ans, borom 27 ans, mbaa récupéré nga sa carte ba, sa carte biométrique bi, sa carte CEDEAO?
Non, non.
Fan nga bindoo?
Kiiwuma ko nag.
Fan nga bindu? Xanaa bindoo ci liste yi?
Non, non, jànguma de.
Non, bindu bi, sama yaay.
Waaw.
Bindu bi devoir la, waaye nag droit la.
Dëgg la.
Deux choses à la fois, day nekk droit bi, day nekk devoir. Da nga war a bindu, am li nga xam ne mooy carte d'identité, ñu mën laa identifier ci dëkk bi, dégg nga?
Waaw.
Loolu dafa am solo. Alors képp ki nga xam ne dafa bindu, na rapproché wu fi nga xam ne fa la bindoo pour mu mën a jot li da nga xam ne mooy kayitam, dégg nga?
Waaw.
Sama yaay nekk wàllu.
Allo, ku baax, yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Waa Sonatel ñëpp a ngi si jàmm?
Ñu ngi ci jàmm.
Ñu ngi leen di jéggalu, di leen baalu àq bu baax a baax.
Ok.
Yal na Yàlla defal jàmm ñun ñëpp.
Amiin, amiin.
Ati ñaata la nga ni?
27 ans.
27 ans. 27 ans, gaaw jàmm, yéex jàmm, sa bopp ngi ubbeeku, 27 ans.
Dëgg la.
Sa benn tànk bi day faral di metti yow.
Waaw.
Sa bopp bi tam day faral di metti.
Waaw.
Ndeysaan, mu ne werante yàgg góor am na wala amul?
Waaw, am na, ma yàgg na.
Yàgg na, moytul mu amaat. Jamono yi ngay àddoog man, xel mi toogul, jaxasoo jaxasoo nga am.
Dëgg la.
Waaye na nga moytu jàppante jigéen. Soxna si, sa bopp ubbeeku na, waaye sa bopp gi yëkkatu ko, waaye def ay ree. Soxna si, lépp luy coow na nga ko daw, luy wax na nga ko daw, waaye ndeysaan am na góor goo bàyyi xel, bëgg ko lool.
Dëgg la.
Soxna si, yaa ngi sekk rek jigéen, mu doon kàddu yu dul deñ. Waaye boo déggul sëy bu tas, di nga dégg sëy bu tas, yow mi di ma seetloo.
Dëgg la.
Mu ne lem-lemu yére bu am couleur bi, dañ la ko digaloon wala digalaguñ la ko?
Bu am couleur? Non.
Yére bu am couleur.
Non, non, kenn digalu ma ko.
Digal naa la ko, génne ko, saraxe ko.
Ah waaw, saraxe naa ko robu. Dama ko jënd, saraxe ko.
Jërëjëf. Dee leen Dee leen réfléchir bala ngeen a wax.
Dama ko jënd, saraxe ko.
Man bala maa wax, xam naa li may wax bu baax de.
Waa de, waaw. Léegi sama bopp
Place bi de place da nga ciy liggéey.
Ah waaw.
Loo wax nga ne dégguma la.
Ma ne sama bopp laa koy jox yow, damaa jënd saraxe ko.
Nga jox ko sa bopp yow?
Déedéet, ma ne sama damaa jënd.
Waaw.
Ma saraxe ko.
Dangaa gën dem saraxe ji ko.
Waaw.
Soo ko gënu saraxe ji ko, foo ko jëmee? Danga koy jox sa bopp. Ah, xanaa sa bopp ngay sarax kon?
Ma ne damaa jënd.
Dangaa gént nga sarax, dangaa gént saraxe ko.
Non, non, ma ne damaa jënd ci marché bi.
Waa, jënd ci marché bi, nga dem saraxe ji ko.
Waaw.
Waaw keñ, merci beaucoup. Ku la ko digaloon?
Yaakaar na yow la de.
Ah kon cam dëgg rek a wóor.
Waaw.
Soxna si, bëri nga cat, cat bi doon catal ju góor, catal jigéen.
Dëgg la.
Catal góor dugg na la, catal jigéen dugg na la.
Dëgg la.
Soxna si, da ngay liggéey ci kër wala ci place ngay liggéey?
Non, non, damaa nekk ci sama kër di jaay sewaan yooyu rek.
Di jaay lan?
Ay crème yooyu ci yooyu.
Ay crème moo loolu mooy liggéey bi. Jërëjëf. An sa borom kër?
Nekku fi.
Daa tukki?
Waaw.
Waaw. Fan yee paase waxu la woon day ñëw?
Non, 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 non.
Découragé woon na ba bëgg a ñëw de.
Ah.
Waaw, moo xam ci yaramam bu doon diis wala problème yu mu amoon baa xelam toogu toon mu bëgg a dikk, waaye nag su la ko waxul dara kaa nëbb. Jamono ji may wax ak yow, bu feebarulee na moytu feebar. Waaye bu ko bañee feebar bi dikk nag, am na lu ko war a gàllankoor ba du egsi, ndax suñu borom bëri nay sekkere. Na génne yàpp lay génne 2 kilo, waaye foie tam lay génne kilo, boole ko yàpp boobu, na ko togg. Su paree na saraxee yàpp boobu. Su ko defee, ci kattanu Yàlla, la waroon dikk doon feebar, Yàlla da ciy def jàmm, def ci ndox mu sedd. Yow mi di ma seetloo, moytul jigéen wor la. Doom bu jigéen bi nag juddu na?
Man ñaari doom jigéen la am.
Ñaari jigéen nga am?
Waaw.
Góor bi dikkagul?
Ah, dafa dikkoon, dafa ñëwoon après.
Jërëjëf, warut a toog. Lu war a toog bu dikkee day toog. Doom bu jigéen bi nga njëkk a jur laa lay wax ba pare, man doo ko dem ci ba ca des.
Ba nga ko doon jur bu jigéen ba nga jëkk a jur laa lay laaj ndax ba muy juddu amul luñ la defaloon.
Ci kitaabu ki yow ku kii bi ci première bi yow ci deuxième bi.
Dégguma la. Première bi.
Ah, ci première bi.
Waaw.
Ah, man xaw ma kon.
Defuñu woon dara ci yaram bi bala ngaa accoucher.
Ah, waaw, opéré.
Luñ la defoon?
Opéré.
Jërëjëf. Wax day leer de baa mu farankulaayu. Opération boobu ñu la defoon ci première bi, deuxième bi ba def nañ ko.
Waaw, def nañu ko, waaw.
Jërëjëf. Biir bi ndax yaa ngi koy faj?
Biir bi.
Waaw.
Waaw.
Fajal bu baax te danga ci dugal mbirum hôpital waaye danga ci dugal mbirum maa mën yi, waaye yal na nga dajee ku mën.
Amiin, amiin.
Jërëjëf. Ma dellu di la laaj, wet bi day faral di mettee côté droite sa wet yow.
Waaw.
Bopp ba lay commencé jàpp wet ba ca tànk ba, am na wala amul?
Am na, waaw.
Jërëjëf. Moo tax ma ne la yére bu am couleur boobu bu dee danga koo génne waaxul génnewaat.
Génne naa ko.
Génnewaatal.
Waaw, d'accord.
Xam da ngaa jig jigéen.
Waaw.
Yaa ma ko gën a xam.
Waaw.
Loo xam sa bopp ñu gën laa xam sa bopp.
Waaw.
Njig jigéen bi moo waral nga jur juraat jigéen juraat jigéen. Njig jigéen bee waral ñu opéré la dellu opéré waat la.
Waaw.
Kon nag yére ba nga génne da ngay delluwaat dem génnewaat ko.
Waaw, dinaa ko def.
Ma dellu di la laaj ndax dañ laa joxoon nooy takk fan yi ci digg li.
Waaw, boobu, waaw, fan yi, waaw, fan yi.
Ndeysaan, ki la ko jox nee na lam la jox baax na, takkal te bul tekki.
Waaw, lu weex la.
Taaj nan?
Lu weex la, buum bu weex la.
Baax na. Aka baax.
Jigéen moo ma jox.
Waaw, baax na.
Waaw, merci.
Jigéen a la ko jox, góor a la ko jox, amul important. Daal baax na daal laa la ba nga wax. Ma dellu di la wax ne ah ndeysaan kooko dem na.
Crédit bi war na ko.
Na delluwaat crédit bi ñu yeggale ko baa mu def déplacement bu ko yaay seex yi doyee rek.
Waa standard bi su ma mënee jege fii sama yaay standard mi ngi këlëng këlëng te.
Ah, ana ka fa nekkoon?
Waa xaaral ma jëli ko teg su ma ko mënee teg fii ñu jekkali 14 heures ni nga daal di may ki nga xam ne mooy mama. Xaaral ma dem jëli ko.
Xàll yoon mu taxaw di xalaat ba mu yàgg mu seen mbëtt muy daw mu soxaat fi batam ba di daagu te naan kii du ma raw far mbëtt ma seen kokoro daal di jël bopp daal di koy nang bopp ba nëbbu na yaram wi lépp di feeñ ak yéen ngi gën a ñoom lépp di feeñ ma ni lii tax mu defee nii ma ni mbëtt daa amul xel kon lii Yàlla jox nañu sant ci nañu sant ci li Yàlla bindee nit la ci gën a fonk ma ne ki ñu wutaleeg ñoom mooy sunu xel.
Allo mbokk bi, allo.
Waaw, ça va, na ngeen def?
Ça va bien, na nga def, fan nga nekk?
Ma ça va bien, merci.
Ah?
Ah?
Fan nga nekk?
Man Fass.
Fass, ñaata nga am?
34 ans.
34 ans ca Fass.
Waaw.
Yaay nekk wàllu.
34 ans, yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm.
Ñu ngi jégalu waa Fass yépp waaye di leen jaajëfal.
Jaajëf, jaajëf.
Waaye ba tey lu ñu koor Yàlla nañ ko suñu borom nangul.
Amin, amin, amin.
Nee na gaaw jàmm yeex jàmm yow mi di ma seetloo Fass.
Waaw.
Am na jigéen ju am gàcce lool ci sa kanam.
D'accord.
Waaye nag sa naqar yépp bi ngi lay dëddu ku baax lu la metti woon day daal di jeex.
D'accord.
Ñàkkoo wërsëg te ndeysaan ñàkkoo sens.
Dëgg la.
Gaaw jàmm yéex jàmm lem-lemu yére bi ñaan ci sa aajo daal di koy saraxe. Mu ne am nga catal góor, am nga catal jigéen, ngay waxtaan ak góor kàddu yu dul dañ ko baax kii. Ma dellu di la laajte ndax dañ laa jox gàllaaj.
Waaw, am na bu ñu ma jox de.
Dañ laa jox gàllaaj yow mi di ma seetloo.
Waaw.
Gàllaaj ga baax na ba tey takkal waaye nag góor a ngi am gàcce sa kanam.
D'accord, waaw.
Sëñ bi deen dee saraxe ndox ndax rawaan bi mi ngi ci ndox mi.
Dëgg la.
Sëñ bi sa digganteeg jigéen ndax amul dëng-dëng ba amul yàqu-yàqu.
Dëgg la.
Mi ngi nii taxaw. Téléphone à distance boo ko wootewul dinañ la ko woo.
Dëgg la.
Sëriñ bi ndeysaan yoroo soxna yow?
Non, yoraguma.
Jërëjëf, bala ngaa takk soxna na nga ci def ay ñaan, sinon danga ciy dugg génnaat yi seeta ko wax la koy def rab bi nga àndal moo soxor te bëggul nga am soxna moo ko def.
Dëgg la.
Sinon léegi léegi danga koy dindi mu wan la ginnaaw wala sinon li nga yàqule sax dafa xaw a bari lépp rab bi cay joué.
Dëgg la.
Ñaari góor dinañ jiitle ñëw ngeen jàkkaarloo. Xaw ma looy liggéey, waaye boo ci boolee mbirum jaay day daal di baax.
Dëgg la.
Ndigg li day faral di doon metti, ndax bàyyi na wala bàyyiwul?
Dëgg la, waaw.
Gan gu jóge fu sori dina cëppeelu ñëw ngeen jàkkaarloo yéen ñaar, gan gu jóge fu sori.
Dëgg la.
Ma dellu di la wax ne di nga werenteeg jigéen, jigéen jàllee mën ci ay kàddu, waaye yow mi di ma seetlu place bi ndax da nga ciy liggéey.
Allo.
Allo, place bi da nga ciy liggéey, place bi.
Waaw.
Di nga fa am gudd fan de, waaye matul ñu gàllankoor la fa.
Dëgg la.
Ñu ngi lay bëgg a gàllankoor ci place bi, di la xeex, di la liggéey ci place bi.
Dëgg la.
Waaye na nga saraxe sa yére bu weex. Yére bi da nga koy fanaanoo, soo xëyee na nga ko futt ci yaram bi dem saraxe ju ko.
Waaw.
Boo ko defee ci kàttanu Yàlla day baax ci say mbir. Sëñ bi, ñàkkoo wërsëg te ñàkkoo sens, waaye ndeysaan bu la Yàlla mayee tuuti na nga wut xar bu weex tàll na nga ko yar.
Dëgg la.
Lu waay ji def nee na ca xar ma lay dem, sa naqar dina la wan ginnaaw, lu la metti day daal di jeex. Waaye gannaaru pettaaw bi, ñaan ci sa aajo, saraxe gannaaru pettaaw bi. Sëriñ bi, damaa gis léeg-léeg da ngay yaakaar rek, yaakaar bi di tas.
Dëgg la, waaw.
Ngay coow te du doon yow, ñi ñi di la wor te du doon yow, lépp raw xaan bi la mu def ay reetaan ci yow, def bopp ubbu bi ndeysaan di ubbeekoo mbég. Sëriñ bi, da nga gudd fan lool, gudd fan taxaw na, dellu taxawaat, waaye gént gi bari na lool.
Dëgg la.
Gaaw jàmm, yeex jàmm. An sa yaay?
Da nga dëkk ba.
Ndeysaan, utal loo ko jox, boo ko amulee jaayante ko.
Dëgg la.
Yaram bi fan yi amoon na jafe-jafe, sa yaram yow mi di ma seetloo bàyyi na wala bàyyiwul?
Waaw, xaw na tane nag.
Xaw na tane ba tey, jéem a fexeel mu jéem a gën a tane, waaye de gis naa tam yow mii di ma seetloo di nga mus a jàpp yoon tukki dem fu sore sore.
Dëgg la.
Yoon ba taxaw na, moo xam da ngay waaj wala dangaa décider, waaye yoon ba taxaw na. Waaye nëbbal say mbir, bu ñu xamee foo jëm doo egg ku baax.
Dëgg la.
Waaye dàllu carax yi faw nga sarxeel ma ko, waaye yooyu sol lay doon ba pare.
Dëgg la.
Mettitu biir di ko gis ci jigéen baa ñu xibaar la ko.
Ah.
Yoon ba dellu taxawaat, yàqu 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 jigéen. Ah ndeysaan, kooku dem na, Abdou.
Kooku dem na waa, comme ni nga ko waxee, 88 la 628 04 14, ñu janoo sa téléphone ba. Waaye ba tey def nañ seen déplacement, ngeen ñëw fekk ñu fi nga xam ne mooy Sacré-Cœur 3, fii ci immeuble Safi, te mu nekk SOS médecin fii ci Allo Docteur. Ngeen jàkkaarloog nga xam ne mooy sama yaay di ma Fadiallo. Allo mbokk mi.
Allo, ça va?
Ça va bien, na nga def?
Eh, ça va, alhamdulilah.
Ak fan nga nekk?
Kër Massar.
Kër Massar, ñaata at nga am?
31 ans.
31 ans, sa yaay nekkoon
31 ans, allo.
Allo, ça va maman?
Yaa ngi si jàmm sama doom?
Oui, ça va, alhamdulilah.
Ñu ngi jon kontaan ci waa Kër Massar yépp.
Waaw, merci.
Ndeysaan, di leen béggee bu baax a baax, di leen jéggalu bu baax, di leen baalu àq.
Amin, amin, amin.
Di leen ñaanal jàmm.
Amin, amin.
Li ñu ko Yàlla nañ ko suñu borom nangul.
Amin, amin, amin.
30 ans nee na yaa melay sa jàmm ak sa wàll toogaay, waaye 30 ans di nga ree.
31 ans.
Waaw, ba tey amul important, di nga reetaan, sa naqar dina la wat ginnaaw, muy def ngay bég di kontaan, def jigéen joo bàyyi xel, bëgg ko lool.
Amin, amin.
Waaw, mu ne waaye rek sa bopp ubbu na ràpp, yow mi di ma seetloo. Bopp bi ubbu na, waaye dina ubbeekoo mbég. Boo déggul sëy bu tas di nga dégg sëy bu tas. Boo déggul ku feebar di nga dégg ku feebar. Ku la sori jigéen la, dalaa bàyyi xel. Góor sori na la ne tam bàyyi na la xel. Waaye yow mii di ma seetloo, yaram bi am na loo ci yëg loo xam ne daf lay xaw a jaaxal.
Billaahi wallaahi.
Wallaay billaay, mu ngi nii taxaw, waaye nag ndeysaan jaaxalu suñu borom, waaye man mi jaaxalu ma.
Billaahi.
Du ma woo kenn, waaye ku dikk sa aajo faju, wootew ma nag.
Loolu dëgg la.
Jigéen ju xees am na gàcce ci sa kanam, mu gàccewu moo ko xam. Maa la wax lii, ku gudd fa ngay doon.
Amin, amin.
Def ñeenti tànk bu taxaw ci sa kanam. Ñeenti tànk yi bu jàppul oto jàpp na kër ba place bu bees. Waaw, mu ngi nii taxaw. Nit ku wàññeeku boo ko déggulee di nga ko dégg. Werante yaag jigéen bu amulee luy am la. Moytu la réerle, boo réerlewul da ngay réerle, waaye sama xarit bi liggéey nañu la. Maa la wax lii.
Mun na nekk de.
Dañu laa liggéey, mi ngi nii taxaw, barki yonent Yàlla Muhammad, dañu laa liggéey. Sëriñ bi, da ngay liggéey ci place bi. Bàyyil un bi nga may wax tey wax ak man.
Waaw, maa ngi lay dégg kay.
Waaw, boo ma déggee un bi lay bañ man.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Ndax da ngay liggéey ci place wala liggéeyoo ci place bi laa lay laaj.
Ci place laa nekk kay.
Place ba nga nekk fa lañ la liggéeyee. Maa la wax lii, liggéey ca place ba ngi def la ko. Boo ko seetloo, booy dugg da ngay diis, booy génn da ngay diis.
Billaay wallahi, loolu dëgg la.
Liggéey lañ la def.
Billaahi.
Utal ku la sangatal nga liggéey ba toj, sinon ça ne va pas. Dañoo bañ nga dem te di nga dem ci kàttanu Yàlla. Mbirum tukki da nga ko doon wàcc ay temps wala xel mee ki nekk jamono jii?
Loolu dëgg la.
Waaw, mbirum tukki laay laaj, xel mee ki ne woon ay temps wala xel mii moo ci nekk temps yii?
Déedéet, déedéet, nekkul ci sama xel.
Ah?
Nekkul ci sama xel de.
Nekku sa xel, nekku woon ci yow ay temps?
Waaw, nekkoon na sama xel, mais léegi.
Jërëjëf, waaye léegi nekkatu ca.
Déedéet.
Ndeysaan, loolu am na. Soo déggul wasinu doom, di nga dégg wasinu doom. Ah, ndeysaan, kooku dem na.
Kooku dem na, comme ni ko waxee sama yaay, ñu xaar keneen ca bu mu jokkoo ba. 88 la, 628 04 14, ñu janoo ca téléphone ba ak ki nga xam ne kan di Mama Fat Diallo, yaayu Cheikh yi, ca direct ba. 88 628 04 14. Allo, mbokk mi.
Naa def?
Maa ngi sant, muñ ak liggéey. Yow noo def?
Maa ngi fi.
Jërëjëf, fan nga nekk?
Maa ngi Fass Mbao.
Fass Mbao, ñaata nga am?
Am naa 40 ans.
40?
40 ans.
40 ans ca Fass Mbao.
Waaw.
Sama yaay ne ko wàllu. Alors Teneng, Teneng bu Mama Fat Diallo nee na ma amoo sama numéro, kon mere naa la. Bu ma meree, Teneng.
Ndeysaan.
Maa ngi lay gërëm di la sant.
Man mii maa ko mere man.
Waaw, waa kay.
40 ans, yaa ngi ci jàmm?
Waaw.
Maa ngi ci jàmm.
Nga ne fooy wootee 40 ans?
Fass Mbao.
Ñu ngi kontaan ci waa Fass Mbao yépp, 40 ans.
Amiin.
Di leen jéggalu bu baax a baax.
Yàlla nañu Yàlla boole jéggal.
Amiin. 40 ans gaaw jàmm, yéex jàmm, 40 ans ndax dangaa werantee góor.
Waaw.
Sëy bu tas bi amagul?
Déedéet, amagul.
Ana sa borom kër?
Te amaguma borom kër.
Musoo ko am?
Musuma ko am de, waaye maa ngi am yaakaar fan yi.
Yaa ngi am yaakaar fan nii, waaye ba tey nee na faw nga jóg ci yaram bi. Sëy bi taxaw na, waaye yàqu-yàqu laa ci gis. 40 ans li ñu la def ba tax sa yow ba léegi dafa yàgg, waaye rab bi ci yow daa garaaw.
Dëgg la kay.
Rab bu foor a foor nga am, ku baax ki mi ngi nii, lu tax dindi woo ko?
Dama amagul pexe rek. Aw ma.
Ndeysaan, mbaa xam nga ne boo sëyoo jamono ji te dindi woo ko, sëy ba day tas, mbaa xam nga loolu?
Déedéet, xaw ma ko woon.
Soo ko dindiwul, sëy bi day tas tasar ci ay minute minute laa la may. Fat Diallo la ko wax, yaay sax la ko wax, du ma waxantu.
Dëgg la kay.
Soo feebaree nopp yi war a wér. Waaw, mu ne boo déggul xibaar di nga dégg xibaar. Fexeel rawaan bi deñ ci sa yaram, yaa ma gën a xam li ne ci yow, te nga moytu coow, moytu ay jàppante.
Baax na.
Ku yaram bi nag tilim na lool, macha Allah. Dañ laa digaloon xar benn melo wala dañ laa digaloon ñetti dabal laax?
Yàgg na buñ ma ko digalee de, ñetti ndabam laax.
Lu tax defoo ko?
Dama amul moyen, xam nga rek.
Amoo moyen ñetti ndabal laax?
Billaahi, yëf yi dafa métti ci man de, soxna.
Kon ne doo am moyen def dindi sa rawaan bi. Doo ko jaayante?
Ah, ci loxo.
Doo ko jaayante rek, ñaan suñu borom.
Maa ngi koy jaayante de.
Ñaan ak suñu borom rek, boo ko ñaanee mu may la de.
Incha Allah.
Suñu borom ne li ma ngi da koy maye. Waaye ñetti ndabu laax yi nee na laaxu loterie lay doon, loterie.
Waa, baax na.
Mu ne boo ko defee, bu soobee Yàlla day baax ci say mbir, ku baax.
Incha Allah.
Mu ne ëmb doom di nga xam boroom ku ëmb.
Waaw.
Mu ne ku gudd fan ngay doon. Waaye ndeysaan, sa bopp nga yëkkatu ko ñaari yoon, Yàlla dégg na la de.
Dëgg la kay.
Sa bopp de nga yëkkatu ko, Yàlla dégg na la. Ma dellu wax na del saraxe ndox, ku baax, ndox mi dee koy génne.
Waaw.
Mu ne di nga dégg tam koo xam day sëy, waaye sëyam day tas.
Incha Allah, waaw, baax na.
Gudd fan taxaw ci yow, xaalis booy jot mu ngi nii taxaw, yàggatul. Waaye nag bopp bi day faral di metti léeg-léeg, bopp bi day diis di metti.
Waaw, dëgg la kay.
Xalaat yi bari nañ loolu, wàññi xalaat yi.
Waaw, baax na.
Bu la Yàlla mayee nga yeew xar mi nag, lu leer laa la wax, mu yeew ko rek seet.
Waaw, incha Allah, naa ko def.
Loolu passé, am nga catal jigéen, am nga catal góor.
Dëgg la kay.
Bu loolu passé, di nga gis góor gu feebar, dañu koo liggéey.
Waaw, sama rakk la.
Jërëjëf, dañ koo liggéey de. Dañ koo liggéey de.
Loolu moom dëgg la, sama rakk la.
Billaay, dañ koo liggéey, maa la ko wax, ci suma ko xaw ma ko, dëkkuñu ma ak yow.
Waaw, sama rakk la, mi ngi Casamance.
Billaay ndeysaan, faj leen ko waaye gaaw.
Mi ngi koy faj de, mi ngi koy faj, lu ñu def ñu ngi ko mun, xam nga ñun Dañ amul.
Faj leen. Ah, ndeysaan, kooko dem na. Kër bi da koo war, waaye ndeysaan, waaye nag c'est dommage.
Bàyyi nga daal di tàggoo, bul tàggoo, nga dem ci cabinet privé de voyance si, ndax am ñu ngi may def signe ni doomu aadama yi ñu ngi toog di la xaar.
Waaw. Waaw.
Def nga lu raw 2 heures de temps yaa ngi ci direct ba.
Dëgg la.
Dañ lay bàyyi nga dem fi nga xam ne mooy cabinet privé de voyance si.
Waaw.
Moom Mama Rama Sey bu Sëriñ Fallu daal di la wutu ci siège bi.
Ndeysaan.
Waaw, sama yaay.
Kontaan naa ci, kontaan ci jàkkaarloo bi. Ndeysaan, waaye ba tey ñi nga xam ne ñoom laa doon seetal boobu ba léegi rek, ndeysaan, maa ngi leen di ñaanal Yàlla defal leen jàmm, may leen jàmm, ndax jàmm a gën jamaa.
Ci la lépp xaj. Waaye ba tey ndeysaan di baalu ak ñëpp Abdou, waaye nag di jéggalu ñëpp tam, waaye na ma ñëpp baal. Ñu ñaan Yàlla julli ci bisimilahi rahmaani rahim, eggale alhamdulilahi rabbil alamina. Waaye lépp luñ fi woor, Yàlla nañ ko suñu borom nangu, ndax moom rek mooy nangu. Yàlla nañ nangul ba pare ñu fekki ay déwén yu baree bare, bépp mbooloo mu jullit ndeysaan. Waaye damay santaat sama sëriñ bi ki Tiwaawan, maam Abdou Aziz, Yàlla na ma Yàlla taas si barkeem rek, taas ñi nga xamante ne ñoom moom rek la ñuy noyee ak waa këram yi. Waaye ba tey di jaale ndeysaan Moustapha Cissé Lo, ndeysaan ki nelaw démb.
Waaw.
Ñu ngi koy jaale àdduna. Ñu ngi koy jaale waa këram, ñu ngi koy jaale waa Sénégal, te xam ne nii rek la, demal rek maa ngi ñëw la. Ku baax dem na, ku am diine dem na, waaye ndeysaan ku màgg dem na. Kon boog lépp suñu borom la, deful lu ko Yàlla yóbboo, ñun tam defuñu lu ñu fi Yàlla bàyyee. Di kontaan ci ñëpp, di sant ñëpp, waaye ba tey di gërëm ñëpp. Di leen wax ne maa ngi ci kër gi ba ci kanam a kanam. Ku ma soxla na nga daagu dikk, waaye nag wootewu ma, ku ma santi dikkal, sa garab a ngi ci man. Ku ma santirul tam bul dikk, sa garab newul ci man. Jërëjëf.
Jërëjëf moom yaa Cheikh yi, moom maa Fat Diallo. Jamono jii day dem fi nga xam ne mooy cabinet privé de voyage yi. Yow mi ko soxla, fekk ko fi nga xam ne mooy Sacré Cœur 3, derrière la.